Bëggee sama gaay yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen delloo ziar yéen ñëpp. C'est votre Sista Kenza. Comme d'habitude rek nag, tey damay ñëwaat wax ci benn débat, benn sujet boo xam ni ci ñaari rappeur la, muy Akbess ak Matadi. Lan lañu war a wax ci ñoom nag? Mooy clash bi dox seen diggante, parce que gis nañ ni Akbess sànd na Matadi pic, Matadi tontu na ko. Mais avant ñuy xuus ci débat bi, gars yi, s'il vous plaît, veuillez abonner sur notre chaîne YouTube Kenza 221 et d'activer la cloche de notification pour les autres vidéos qui suivent. Ñu xooli intro bi, ñëwaat léegi léegi. Let's go. Ok sum gaay, comme ni ma leen ko waxee sànq, nee naa leen tey dañuy wax rek ci benn débat, benn clash boo xam ni am na ci diggante Akbess ak Matadi. Mais nan la clash bi commencé? Genre kan moo njëkk sànni pic moroomam? Akbess moo def benn vidéo boo xam ne mi ngi woon en direct sur Instagram, def benn freestyle bu ndaw rekk, tudd ci Matadi. Moom Akbess nag, lan la wax Matadi? Nee na Matadi doomu caga. Loolu la Akbess wax Matadi. Duñ def nag lu dul xooli vidéo boobu nga xam ne Akbess foofu lay waxee Matadi doomu caga. Ñëwaat léegi léegi.
Guddi na, demal nga tëddi, série bi dina yegg si kubi, maa ko mérité fi rewande wo walo teli kasa nga daw dugg Paris Rebeuss, ñoo la gën a bari kasa ra marak. Matadi doomu caga ra marak. Matadi doomu caga. Matadi doomu caga.
Alors ñoo ko gisandoo, lii la Akbess wax Matadi. Nee na Matadi doomu caga. Léegi nag Matadi tontu na ko ak beneen façon. Ban façon la ko Matadi tontu? Xam nga semaine bi ñu génn, Matadi ak ñoom Ngaaka ak Fata et autres defoon nañ benn featuring ci corona bi, juste rek pour sensibiliser nit ñi. Matadi couplet ci son boobu la jël tontu ci Akbess, parce que ci biir couplet boobu mu ngi siy wax naan sénégalais daa tàmm lu ñëw mu ut ci buzz. Matadi nag couplet boobu la dagg, kole ko ak vidéo Akbess bi, daldi koy dugal Instagram. Ñu xooli vidéo boobu, ñëwaat.
Guddi na, demal nga tëddi, série bi dina yegg si kubi, maa ko mérité fi rewande wo walo teli kasa nga daw dugg Paris Rebeuss, ñoo la gën a bari kasa ra marak. Matadi doomu caga ra marak. Matadi doomu caga. Matadi doomu caga.
Mën na ni day sëqat, yaram bi tàng jëppet, bakkan bi di xel dogal nga woo docteur. Biir bi day daw, métit bi nee nañ fépp lay aw, mel na ni grippe ci xel me 15 15 docteur. Virus bi mën na la faat te mën na dugg fépp. Nee nañ set gi lay laaj te gën a moytu ñëpp. Sénégal daa tàmm lu ñëw ñu wut ci bës, mais coronavirus bi daa sérieux te mën na andi jéeya.
Ñoo ko gisandoo gaay, loolu la Matadi tontu Akbess. Gis ngeen ni mu ko tontoo ak tamit façon bi mu ko tontoo. Bon, léegi expliqué naa nan la clash bi demee, muy diggante Akbess ak Matadi. Léegi gaay yi, dama leen di jox man sama réaction ak sama xalaat ci ñaari rappeur yépp. Damay commencer ci Akbess, après ma jeexalee ci Matadi. Mais après ku nekk mën nga joxe sa xalaat, sa avis, sa gis-gis ci commentaire yi. En premier point, damay commencer ci Akbess. Akbess absenté woon na fi 12 ans ci biir game bi, rabul, deful dara, parce que dafa amoon problème ak justice. After loolu nag, génnee na son premier son. Mi ngi ko génnee le jour du 1er janvier, qui a pour titre Damay job lu bari. Doon son boo xam ne nag, bon, son bu dope la, son bu cool sax, public bi yépp accueillir nañ ko nice. Après son boobu, gis nañ ni il a fait le tour des médias et autres. Demoon na sax émission Aaru Mbedd avec Pape Sidi Fall ba def fa benn freestyle. Mais nag freestyle boobu daa am pic bum sànni woon, parce que ci biir freestyle bi dégg nañ mu ngi ciy wax loo fi def lu dul dugg jël di jooy. Ñu bari nag nee nañ foofu Ngaaka Blindé la ci doon waxal. Après loolu, gis nañ génnewaat na beneen son qui a pour titre Cour d'Aziz. Mi ngi ko génnee le 28 janvier. Doon son boo xam ne tamit jaar-jaaram la ci doon expliquer, genre nan la def ba dugg biir prison, dese papam ak yaayam, Clash na ci sax le youtubeur Wes Show ci biir son bi. Yàggul dara gis nañ defaat na benn featuring ak Kenny Reptile. Mais lu may wax nag ci Akbess, nekk na nit koo xam ne gars yi dafa bëgg pic, day sànn pic rek. Et aussi boo seetloo vidéo yi moom, ay vidéo ay affaire bandi bandi lu da ko neex, ay waxu drogue. Ak tamit boo seetloo clip yi muy def dafa violent, ay waxu drogue ak yenn insulte yi. Akbess, Ngaaka Blindé la njëkk a sànni pic ci benn freestyle aaru mbedd, mais Ngaaka Blindé waxu ci, tontuwul. Ku xam Ngaaka Blindé xam ni mook Matadi ñooy ànd, ñooy defandoo lépp. Matadi am na émission bu muy waxee Ngaaka Blindé moo ko jàngal rap. Léegi Akbess Matadi la sànni pic, Matadi nag tontu na. En deuxième point nag ma wax ci Matadi. Bon, Matadi rappeur la, mais c'est rare mu génnee son. Ci clip bu Ngaaka Blindé yi lañ koy gis lu ëpp. Parfois nag day def ay featuring ak Ngaaka Blindé. En plus am na ay son boppam, comme son boobu mu génnee qui a pour titre Jigéen ak yeneen ak yeneen sax. Rappeur la rek comme yeneen rappeurs yi. Et aussi Matadi flow bu dope la yor, macha Allah. Lan moo tax nag moom du génnee ay son boppam moo jaaxal ñu bari. Mais nag am naa yaakaar mu génnee ay son yu bari sax ci biir année 2020 bi, parce que Ngaaka Blindé am na émission bu muy waxee pour moom rappeur bu nar a toj ci biir année 2020 bi Matadi lay doon. Kon ñoo ngi koy xaar ci biir année 2020 bi lan la ñuy indil. Mais na xam ne tamit time bi xaaru ko. Man lii laa am lu may wax ci Matadi. Mais luy débat bi gaay, nan ngeen gisee clash bi diggante Akbess ak Matadi? Nan ngeen gisee Akbess et tamit nan ngeen gisee Matadi? Lan ngeen di xaar ci ñoom ñaar ñépp, naar bi ak booy géejawaay bi? Am naa yaakaar ne nag ñoom ñaar ku ci nekk dinga dugg studio def son. Bref sama gaay, lii laa leen indiloon tey. Jox naa leen sama xalaat ak sama gis-gis ci ñaari rappeurs yi muy Akbess ak Matadi. Donc à vos claviers, ku nekk am nga droit joxe sa xalaat ci ñaari rappeurs yooyu. C'était votre Sista Kenza. Je vous donne rendez-vous très bientôt. N'oubliez pas d'abonner sur notre chaîne YouTube Kenza 221 et d'activer la cloche de notification pour les autres vidéos qui suivent. Gars yi, peace and love, jàmm ci ñëpp.
Guddi na, demal nga tëddi, série bi dina yegg sa kubi maa ko mérité fi de wande walo teli kasa nga daw dugg Paris Rebeuss ñoo la gën a bari kasa ra marak mata di doomu caga ra marak mata di doomu caga mata di doomu caga.
Mel na ni day sëqat, yaram bi tàng jëppet, bakkan bi di xeli, dogal nga woo docteur. Biir bi day daw, métit bi nee nañ fépp lay aw, mel na ni grippe ci xel me 15 15 docteur. Virus bi mën na la faat te mën na dugg fépp. Neneen set gi lay laaj te gën a moytu ñëpp. Sénégal daa tàmm lu ñëw ñu wut ci bës, mais coronavirus bi daa sérieux te mën na andi jéeya.